Aoudu billahi min asheytaan irajim. Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi wasalaatu wasalaamu ala rasulillah sayidina wa mawlana Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa xayra xadimihi wa mawala. Wa jaal kalaami rashidan wa murshida wa fikrati nawwir wa xalbi arshida. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh. Mbokk yi tedd yi topp seen télévision Mafatihul Bichri TV, noo ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaara, jiital ci nuyoo bi Cheikh Mouhamadou Mountakha, di ñaan suñ borom mu yàggal ko fi loolu te may ko ak wér. Noo ngi nuyu ak ziyaare njabootu Cheikhuna Ahmad al Xadim gépp, di nuyu taalibi Sëñ Tuubaa yëpp, di leen ndokkeel ci weeru màgg wu tedd wi nu dugg, muy sa weeru safar. Di ñaan suñ borom tabaaraka wa taala bis bi nga xam ne moom la ñuy séentu, muy 18 safar, bis bi ñuy nga xam ne moom la sëñ bi digle woon ñu sant la ko ci boromam, suñ borom dimbale ñu bañ fekk ko ak jàmm ak xéewal yu baree bari ak wér, ba li ñu sëñ bi digaloon ci màggal gi ñu mën cee taxaw ba am ci ngërëm moom. Noo ngi nuyu ak ziyaar baax jëmm ju tedd ji nga xam ne moom la ñu seet si tey jii, muy Serigne Bassirou Touré. Ñëpp xam ko ci xam-xam bu sell, ñëpp xam ko ci disponibilité, ñëpp xam ko itam ci tabarakallahu njàngale mu leer. Ñoo war a ànd ak moom incha allahu ci safariyaat yi nga xam ne Mafatihul Bichri koy def, di ci ànd ak ay borom xam-xam. Tey nag moo war a ànd ak ñun incha allahu ci étape bu am solo ci li nga xam ne moom mooy tukkib sëriñ bi. Bokk na ci étape yooyu mooy étape Mbàkke Bari, waaye bokk na ci étape bu Jeewal ak Kokki ak Louga ak Ndar. Loolu foofu moom lañ fas yéene ànd ak moom incha allah ci waxtaan wi. Xam naa dañ koy jox incha allah mun na yëg mbokk téléspectateurs yi, bu ko defee ñëw ci waxtaan wi. Sëñ Bassirou, bismillah.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala almabxuusi rahmatan lil alamin wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi ahlil fadli wal istiqaamati wa tamkin. Maa ngi tàmbale samay kàddu ci turu suñu borom, di wax bismillahi rahmaani rahim, di sant Yàlla, Yàlla mi borom mi def yi, tey julli di sëlmal ci ki nga xam ne suñu borom da ko yónni mu nekk yërmaane ñeel mi def yi, ak i ñoñam ak i saxaabaam ak liggéeyaa ko ñoom ñi nga xam ne borom mi ngëneel lañ ak sax ci njub ak jàppandal. Ginnaaw loolu ñoo ngi nuyu mbokk yëpp nuyoob islaam, te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Di ndokkeel mbokk yëpp ak fu mën a nekk, rawatina mbokk ñuy seetaan à travers Bichri TV ci weeru safar wu màgg wu tedd wu gàññiru wi ñu nekk. Sëriñ Cheikhouna, ñi ngi lay nuyu di jotale su nuyoo, di ko teg sa loxo nga tegal ñu ko ci mboolem téléspectateur yi Bichri TV.
Jërëjëf sëriñ bi ci nuyoo bu am solo boobu. Ñu ngi ñaan suñu borom tabaaraka wa taala mboolem ñaan yi nga xam ne mu ngi ko lëkkalee, suñu borom nangu ko. Sëñ Bassirou, ko ni daal di ñëw incha allah ci waxtaan wi. Xam nañu ne sëriñ bi bis bi nga xam ne ci la ñu koy fàttaliku, nga xam ne moo ko digle woon, liñ ci fàttaliku mooy ay al ghayba al bahriya, muy tukki boobu nga xam ne tukki woon na ko dem liggéey lii boromam tabaaraka wa taala ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Daa mel ni tukki boobu dafa am ay étape yu am solo yoo xam ne yu jar jàngal la. Bokk na ci étape yooyu Mbàkke Bari nga xam ne fa la déparé woon jëm ci tukki bi. Kon incha allah dañuy ñëw ak yow ci étape bu am solo boobu muy Mbàkke Bari ak xew-xew yi nga xam ne am na fa, Sëriñ Bassirou.
Jërëjëf Sëriñ Cheikhouna ci laaj bu am solo boobu. Xam nga Mbàkke Bari nag dafa am solo lool ci histoire sëriñ bi, ndax point de départ la. Xam nga dunduk sëñ bi dafa bari ay rupture. Mbàkke Bari nag rupture dafa am. Xam nga Mbàkke Bari li ko indi mooy ixtikaaf bi Cheikhul Xadim radiyallahu anhu defoon ci jàkkay Daara Xudus ji, sëñ Mbàkke Madina njëkkoon a defar te sëñ Amadou Mokhtar defaraat ko ci weeru kooru bay sasin, weeru kooru 1312 ci la Sëriñ Tuubaa defoon ixtikaaf. Te loolu sëriñ Abdou Lahad di ñetteelu xalifa Cheikhul Xadim nettali na ko, jële ko ci nijaayam sëriñ Hamsatu Jaxate, Sëriñ Tuubaa nettali ko. Waaye dégg nañ tamit sëñ Modou Xayri Jaxate moom sëñ Amsatu moom itam nettaliwaat ko ci mi ngi ci vidéo yi ne sëñ Hamsatu Jaxate moo ko nettali, ci sëñ Tuubaa la jógee. Ixtikaaf boobu bi mu ko defee, dañoo gis ne bi ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam feeñoo, da ko wax ne ko 3 weer moo dox sa digganteeg nga am 40 at, te xutbu samaan duñ ko fal ku amagul 40 at.
Waaye yow loolu dañ koy teggi ngir ñëw taxañal la 3 weer yi fal la ko tey. Foofu nag am na bind buñ fa mën a jàngatee, su ma ko fàttee nga fàttali ma ko. Ci 3 weer moo tee nga am 40 at. Sëriñ bi xamal ko ne ko loolu baax na lool, waaye man daal sama bët maa ngi ko teg ci ñi daroon yonent bi te mooy ahlu badrin, ndax ñoom la àndoon. Yonent bi sallallahu ne ko ah lool nag ma dellu laaj ko sama borom, ci ni ko sëñ Modou Xayri wax nettale, daal di ñëw ne ko sama borom nee na kii na, waaye nag dafay am njëkk. Njëgg nag mooy dañ la teg natt bu metti, dañ la teg tumurànke gu metti, nga soog a mën a àgg ci loolu. Sëñ Abdou Lahad nee na mu ne daal sama bakkan man binduma ko, waaye lu ruugi attan rek sama bakkan loolu jaral na ma ko. Waaye mu am ñaari charte yuñ teg. Charte bu njëkk mooy da ngay génn Tuubaa, ndax yaa ñaanoon ca xasiidak xal bi lahu fi xitaamin jismi takraaru muy saxaaratul muridina, yaa noon Tuubaa xarasaha Allah, yàlla aar na ko. Kon Tuubaa dafa sengawu ba lor du la fi fekk, kon da ngay génn Tuubaa. Kon loolu moo indi Mbàkke Baare bi. Bi ci des mu ne ko sa nijaay sëriñ bu soobee borom ijaaba la, nituk yàlla la, su ñaanee bu natt bi tàmbalee dana ñaan, te bu ñaanee lépp yam fa, ndax suñu borom dana nangu ñaanam. Léegi nag Cheikhul Xadim radiyallahu anhu bi weeru koor wi jeexee ñu dugg sawaalu baysasin, sawaalu 1312 hijriya, mu génn Touba dem sañci Mbàkke Baari. Ngir lan? Ngir natt bi mën a agsi, parce que am na lu mu jaayanteeg boromam te loolu bëgg na caa jot, te faaw mu génn Touba, moo tax mu génn dem sañci Mbàkke Baari. Kon Mbàkke Baari ci sama xam-xam bu gàtt mooy dëkk bi ma gis ñu sos ko, sanc ko ngir xaar natt suñu borom. Li ma xamoon, li ma miinoon mooy ku sanc dëkk da nga fay wut kaaraange, def fa kaaraange ngir natt ak musiba ñu la faa fekk. Waaye sancub dëkk nag ngir xaar di fa xaar natt, ah foofu laa ko mos a déggee. Moo tax ca kori wa rek la Cheikhul Khadim radiyallahu anhu dem sanc Mbàkke Bari. Bi mu fa defee ca kori wa, diggu tabaski wa, tabaski ga ca 18 fan ak yaakaar naa ci la nijaayam wàccub liggéey, muy sëñ Bousso bi. Nga xam ne sëñ bi jóge na Mbàkke Bari ñëw Mbàkke jaale si ko. Léegi nag weeru bay sa seen 1312 daal di jeex. Ah bi mu jeexee nag ci muharramu jay sa sin, ci muharramu 1313 nag ci la sëñ bi tàmbali nag liggéeyu géej gi. Donte demagul ci géej gi, waaye ci la tàmbali liggéeyu géej gi. Moo tax nga gis mu defar xasiida ak bidaayatul xidma fi salaati jëmale ko ci yonte bi. Nga xam ne liggéeyu géej gi, liggéeyu yoonu géej gi la ci njëkk mooy lu sëñ Tuubaa liggéeyal yonte bi mu jëm ci julli ci yonte bi sallallahu alayhi wa sallam, mooy bidaayatul xidma. Gis nga ci muharramu jay sasin la ko sëñ Tuubaa def. Kon mbokk mi jàppal ñaar yoonu géej gi la ko waral xasiida gu sëñ Tuubaa bind la mu jëm ci salaatu ala nabi. Boo demee ci téere sama turandoo ak Cheikh Mouhamadoul Bachir Minanul Baaxil Xadim, da nga ko fekk mu ne sëñ Tuubaa moo ko wax ne ko Muxaddamatul Xidma moo waral suñ borom, moo waral yoonu géej gi, min ni'matun fi tayyi niqmatin la wax. Kon xasiida ak salaatu ala nabi moo waral yoonu géej gi. Waaye yoonu géej gi liggéey ba ci njëkk mooy bidaayatul xidma, te ci salaatu ala nabi la dem. Moo tax da nga gis ñi am tuuti ñi comprendre, ndax mbiru Sëñ Tuubaa dafa laaj comprendre, al fahmu al xamiiq la laaj, mooy tax nga mën a dégg Sëñ Tuubaa. Da ngay gis ñuy wax ne bidaayatul xidma mooy xasiida gi sëñ bi njëkk a bind. La leen nax mooy bidaayatul xidma mooy tàmbali liggéey bi, mais ban liggéey? Kon liggéeyub géej gi la bidaayatul xidma doon ab tàmbaleem, waaye Muxaddamatul Xidma moo ko jiitu ak yeneen yu bare bare ñoo ko jiitu, ndax lii jay si sin la, te sëñ bi tàmbali naa way ca ay ca assasine. Kon am na xasiida yu ko magee 10 at ak nangam. Kon ci muharramu jay sisin la sëñ bi tàmbale liggéeyu géej gi, tàmbale ko ci bidaayatul xidma, ne fa weeru muharram ba mu jeex, weeru safar dugg si. Weeru safar googu bisub àllarba la woon, mooy doon benn fan ba, alxamis, ajjuma, gaaw ba di ñeenti fan ci weeru safar ci atum jay sasin. Benn fan boobu nag ci la sëñ bi jël engagement nag gën a sóobu nag ci liggéey bi. Ñeenteelu fan ba nag mu am intention, amuk dogu bëgg a génn, waaye sun borom joxu ko ndigal. Mu toog ba 18 safar, sun borom jox ko ndigal.
Ba waral xarajtu yawma sabti.
Rabiha safar ak xarajtu yawma sabti saamina asar. Xarajtu yawma sabti rabiha safar, foofu mooy iradatul xuruj, am intention génn. Arab mooy waxee noonu. Fi'lul mudaari léeg-léeg, fi'lul maadi léeg-léeg dañ ci taabir am yéenay def dara. Am fi'lul mudaari boo xam ne tamit fi'lul maadi boo xam ni day nettali lu weesu. Xarajtu yawma sabti rabiha safar, iradatul xuruj moom la. Loolu mën nañ koo jàngee ci alxuraan ci bari, mën nañ koo déggee ci alxuraan. Alxuraan lu mu wax? Fa isaa xaraxtal quraana. Xaraxta lan la? Fi'lu maadi la. Mooy lan? Fa isaa araxtal quraan mooy isaa arabta an tatluwal quraan. Su amee yéenee jàng alxuraan, fastahis billahi mina seytaani rajim. Yaa ayyuha allazina amanu isaa qumtumu ila salaati. Loolu fi'lul maadi la, waaye bu fekkee ne am ngeen yéene jug jëm ci julli. Kon xarajtu yawma sabti rabi safar mooy bi sëñ bi amoon yéene génn. Xarajtu yawma sabti saamini asar nag mooy bi mu génnee. Am nañu ci xel yaar, waaye am na ci loo xam ne doy na sëkk ñu xam ko. Sëriñ Fallu Cheikhul Xadim radiyallahu, sëñ Fallu mu Cheikhul Xadim radiyallahu anhu, moom mi nga xam ne fekke woon na 18 safar bi sëñ Touba dem ci géej gi, bi muy woote màggal gi Touba gi fii te woote ko ci 18 safar rek, loola firnde la ci ne 18 safar la. Waaw, moom mi ko fekke woon nga xam ne saxiitu iyaan la di mag xam lépp. Te it boo demee ci as Cheikh Mouhamad la ñu Dagana ci Minahul Miskiya fil xawaariqil mbakki yi, da nga ko fekk loo xam ni waxi sëñ Tuubaa la, mooy xisatu arnab ba lëgg bi ko Mouhamad Cissé alxaafis jàppee indi ko ci sëñ bi. Sëñ bi ne ko lëgg gi ñëw fi ci hasard, innama ata li yuzakkirna bi yawmil qurbati, dafa ñëw di ñu fàttali bisub tumuranke ga, bis bi ñu tàmbalee liggéey bi dem ci exil bi. Mu ne loolu samedi la woon, 18 fan ci weeru safar. Mu ne lëg gii nag di alxamis, 18 fan ci weeru safar atum masasin. Loolu waxi sëñ Tuubaa la, ak Cheikh Mouhamad Lamine Diop Dagana nettali ko. Kon loolu taxu ñoo jóg, waaye entre parenthèse la woon. Kon noonu la ñuy déggee ñaari xaratu yi, du tanaaxut, du contradiction, mais dañoo bokkul maanaa. Bee iradatul xuruj la, bii nag sëñ bi da ciy nettali génn gëm génn ci xaratu yawma sabti saamini asar li xidmatil muxtaari fii sahri safar. Te it su ma juumul mas naa dajeeg bayit woowu ci benn ci diwaan yi, benn muy diwaan mu xayda bi ayatul quran wala diwaan mu xayda bi xëyri ayatul quran. Kon waaye lu njëkk sëñ bi di génn ca 17 fan ci weeru safar, ci la sëñ bi defar xasida ak xamitu man yaxsimu nii min ad-darar min kulli seytaanin wa jinnin wa bashar. Nga xam ne ngoonuk ajjuma 17 fan ci weeru safar la ko sëñ bi def. Ngir lan? Ngir li ñuy wax al axsu bil asbaab. Te xam nga al axsu bil asbaab dafa bokk ci sunna. Yonent bi wax na ko. Sëñ bi nag def ko sange ko boppam. Bi mu xëy suba nag ca gaaw ba ci la nag génn dem ca tukki ba. Fekkoon na mu yebal maam Thierno Ndar, commande naa woolu ko ay yoon yoon, amul ndigalu dem. Mu yebal maam Thierno ngir maam Thierno dem. Ci nettalib sëriñ Abdul Ahad rahmatullahi alayhi, nee na maam Thierno tubaab bi da ko wax ne ko sëñ bi da ñëw wala bu ñëwul bi sàngam danaa ko jël si. Maam Thierno xamal ko ne ko sëñ bi bañutu ñëw, waaye dafa amagul ndigalu suñu borom ñëw, bu jotee bu amee ndigal dana ñëw.
Maam Cerno jóge fa nag di ñëw, ñu am kuñ ko booleel, kañ ko booleel dugal ci ay ñu njaay ngir bëgg date bi tubaab bi wax ne sëñ bi ñëw, bañ a sëñ bi bañ a ñëw. Xam nañ ki ko defoon, du jar ñuy tudd turam. Ba ni ko sëñ Abdou Lahad nettalee, bi mu ñëwee kooko toog Louga ba mu yàgg, mu ne ko mënumaa dem, am kum ko booleel ak pël, nekk ma pël ba am na lu ñu waxante. Buñ génnee ma ne koy dem, pël bi daal ne ko damaa sonn, damay xaar ba suba. Ah, maam Cerno jëfandikoo wa bin najmi hum yahtadoon, ci biddiw la sukkandiku ba agsi Mbàkke Bari. Sëñ Abdou Lahad nee na fajar googu sëñ bi mi ngi laaj ndax Cerno agsi na, di laaj ndax Cerno agsi na. Ba mu jullee suba ba génn la Cerno agsi, bëgg ko nettali aw yoonam. Sëriñ bi ne ko dara jarumaa nettali. Daal ne ba nga taxawee diw sàngam ca garab ca nangam, xorndoom yewoon seen tànk, maa ngi jàkkaarloog moom. Sëñ Abdou Lahad nee na mu dem bëgg a dugg ci kër gi ba ci yàgg mu tudd Yàlla ne laa ilaha illallah, duggaat ci kër gi araam na ndax suñu borom jox na ma ndigal ba noppi. Noonu nag la génnee dem yoon wam jaar daaw ci heure bi rek maag sëñ Abdou Samad, Yàlla na ko Yàlla yàggal, jaar nañ fa. Am na dëkk bu mu jaar julli fa yoor yoor, sogo nag dem Jeewal. Bi mu génn nag la dajanteeg yonent bi sallallahu alayhi wasallam, yonent bi aar ko, sange ko ne ko imsi laa tax sa darar. Am na ñu bind imsi laa taxsal xarar. Te yonent bi boobu it mi ngi ànd ak gaa yu baax yi. Sëñ bi bi muy génn am na ñu mu àndal génn. Kon état bu Mbàkke Baari mi ngi noonu, étape bu am solo la ci dunduk Sëriñ Tuubaa. Étape bu jara jàngal la, ay bind ne ca. Bind ba ci njëkk mooy nit ki loo bëgg a def dara dara, xaaral ba am ci ndigal. Sëñ bi amoon na yéene bëgg a génn, yàkkamti la ko suñu borom dikk ba mu ñëw, waaye ba mu bëggee génn ci ñeent ba ñeenteelu fan ba te amul ndigal, daa toog ba ndigal ñëw mu soog a dem. Loolu bind la bu ñu war a jëlee ci mbir yi. Waaye bind bi ñu war a bu ñu war a jëlee ci le ndeke natt su fekkee ne ay xéewal moo cay topp, natt boobu daanaka du natt. Waaye danañ ci dégg ne sëñ Tuubaa njàmbaarteem sancub dëkk ngir di fa xaar ab natt, ginnaaw ba nga amee dëkk boo xam ne wóor na la ne natt ak musiba du la fekk, nga génn ko ngir di xaar natt bi. Loolu tamit lu am solo la. Waaye ñu gis salaatu ala nabi ni mu amee solo ci dunduk sëñ bi, ba tax xasiida ak julli ci yonent bi waral yoonu géej gi, liggéey bi njëkk ci yoonu géej gi xasiida ak salaatu njëkk ko. Waaye ñu gis xamitu man yax sama ni mu ko defee ngir aar boppam, ngir def lu ñuy wax al axsu bil isbaabi. Loolu it kon lu ñu mën a jàngee la ca foofa la. Fi may daane rek mooy li ma waxoon ne li sëñ Tuubaa li ko yonent bi ne woon 3 weer moo dox sa digganteeg nga am 40 ans. Foofu dafa am lu ñu ci mën a def istinbaat, dafa am lu ñu ci mën a jàngatee. Mën nañ cee jàngatee date de naissance sëñ bi. Weddu ma waxi kenn, mais dañ def analyse wala boog wax ji ñu dàq ko ne wérul. Sëñ Amsatu Jaxate moo ko nekk ci sëñ Tuubaa, mu jëlee ko ci sëñ Abdou Lahad, jëlee ko sëñ Amsatu. Sëñ Modou Xayr tamit wax na ko, jëlee ko sëñ Amsatu, 3 weer moo dox sa digganteeg 40 at. Léegi bu fekkee ne dañoo bëgg a saxal ne sëñ bi mi nga gane àddina atum charan 1270, waaw, lii kañ la woon? Bay sasin la. Boo demee ci Minanul Miskiya, boo demee ci Irwaanu da nga ko fekk 1312. Kon booba ñaata at la ko fekk mu am? Defal calcul bi, da koy fekk mu am 42 ans. Kon ñaar yi moom dana ci am bu taxu, xaw ma nag bu mu ci doon, ah, waaye war nañoo xool ba xam, parce que ñaar yi mënuñu leen a boole. Bu fekkee sara 1270 la gane àddina, yonent bi ne ko sa 40 at manqué na 3 weer, te fekk boobu mi ngi ci 1300, mi ngi ci 1312, am na 42 ans. Kon loolu it borom xam-xam yi nañ ci taxaw xool nañ ciy def. Am na ñuy wax ne mi ngi gane àddina nisfu saxbaan, weddu ma waxe kenn, mais bu fekkee ne dafa gane àddina ci nisfu saxbaan, xise bi si Abdou Lahad nettali moom day dàqu, ndax nisfu saxbaan bay sasin ca la am 40 at, ñu teg ca 15 fan weeru koor wa ñëw, ñu dem ba ca Laylatul xadr ga wala intikaaf yaa ngi koy def ci 10 fan yu mujj ya. Kon booba fekk na ko mu am 40 at ak weer ak ay bis.
Mais nag bu fekkee ne sëñ Tuubaa am na ñu wax ne dafa gane àddina muharram, bis bi mu gënee àddina 18 fan ci muharram, am na ñu wax ne ci moom la kii. Lool nag su fekkee ne weeru koor bay sa seen fekk na ko mu am 40 at am manqué 3 at, subaa boo duggee sowaal sol ko xaale sol hijja 40 at yi day mat. Kon nag loolu borom xam-xam yow dañoo xool nu ñu ko dëppalee. Waaw, donte riwaay yëpp mën naa wér, waaye ñu xool nu ñu ko mën a dëppalee ba mën ci teg lu wér ci loxoy nit ñi. Kon mën nañoo yem foofu ci wàll googu, sëñ Cheikhouna.
Jërëjëf Cheikh Amadou Bassir, am na solo lool macha allah ci étape bu am solo boobu nga xam ne moom lañ tàmbalee muy Mbàkke Bari. Mbàkke Bari nag ni mu ko waxee béréb la boo xam ne sëñ bi da koo sañc ci ama ba Chine, waaye bokk na ci sabab yi taxoon mu sañc ko mooy dem ngir gàttandu ji natt yi nga xam ne moo nar a dal ci kawam, te muy natt yoo xam ne nag ni'matun fii tayyi nequma la, maanaam xéewal yoo xam ne dañ ko muure ay balaa, faaw nga jànkoonteeg balaa yi doog a àgg ci xéewal yi. Moo waraloon sëñ bi mën a génn ngir dem sanc dëkk boobee ngir mën a gàttandu noon yi. Waaye gis ngeen ko itam bi muy sanc dafa dem Jolof, Jolof gi nga xam ne maamam Maam Aram Mbàkke foofu la sancoon, donte sancut fa Maam Aram nekkoon, dafa randu tuuti ba ca ginnaaw mu sanc fa, teewul barab boobu la dem fa nga xam ne fa la ay bokkam jógee. Ñetteel bi ñu ci mën a jàngatee itam mooy la mu waxal boppam ne ad-daarul mabniya bi taallumi wa taalim, dama ko sanc ngir woon mu doon daara, mu doon kër fi ñuy jànge di fa jàngalee, yóbbu woon fa mbooleem ñi nga xam ne ñoom la àndaloon ci liggéey bi. Bokk na ci borom Daaru Muxti, bokk na ci Sëñ Abdourahmane Lo, waaye bokk na ci itam nag sëñ Mandumbe ak ñi mu àndaloon ci wàllu tarbiya gi. Waaye gis ngeen itam li ci jàngate ci sëñ Cheikh Mamadou Bachir def mooy nattu bi nga xamee ne mi ngi ñëw, ni nga xamee ne noonu la ko istiqbaale, noonu la ko noonu gàttandoo ba yàkkamti ko sax ba rabi asar mu fas yéenee génn ngir yàkkamtee talaqi ak li nga xam ne moom moo di nattu yi. Waaye bi mu ci amul ndigal nag dafa xaar ba samina achar muy 18 mu doog a génn ci ndigal borom bi tabaaraka wa taala. Lim ci jàngate lépp itam bokk na ci la mu def taxa la wax taxasantu, maanaam sange gam sange boppam ci xasida gu nga xam ne mooy xasbunallahu wa ni'mal wakil, tam tudde ko al axdu bil asbaab yi, mooy jël sabab yi waaj ba jekk bala ngaa dem, loolu itam bokk na ci. Waaye fas yéene gi mu fas yéene woon na dënniirlu, maanaam jël li nga xam ne mooy nattu yi, ni ko soxna Fatou nettalee ne nattu bi daa doonoon loo xam ne ko ma si yëkkati weesuwul say woom, sa bi ñëw ne ko dënkum yanu ko. Sëñ Musaa Ka di ko nettali yan bañ yenoon xutbu ya ak lab daale te attanuñ ko, moo ko fab rawgaay ya dëngañ di wéy te tawatul balaay suratul Ahwaan la am ci laaya ba mu jeex. Noonu ba ci ni ko Cheikh Mamadou Bachir nettalee, génn gi mu génn nag foofale nag bàyyi fa njaboot gi ak borom Daaru Muxti, mu doon lu triste ba dem fi nga xam ne moom moo di jeewal. Kon suñ ñaareelu étape mooy étape bu jeewal. Jeewal itam di lu am solo ci génnuk sëriñ bi, ndax am na yu bari yu fa xew yoo xam ne lim doon ñaan ci diggam ak borom tabaaraka wa taala te doon ko mébét muy bokk ci waa ahlu badrin, day mel ni foofa te tàmbali na bokk ci seen biir ak yu mel noonu yu bari yoo xam ne xew na fa. Kon da ngay ñëwal ci étape bu am solo boobu nga xam ne moom moo di jeewal, Cheikh Amadou Bachir.
Jërëjëf sëriñ Cheikhouna. Xam nga jeewal nag moom itam day lu am solo ci dundu sëñ bi. Donte sëñ bi lam fa def yàggul, la fa sëñ bi def matul 24 heures. Kon te xam nga nit ñi dañ leen a xaaj ñetti xaaj. Nit ñi dañ leen a xaaj ñetti xaaj. Nga dem ci benn ay aluxaan nga fekk ko fa. Fa minhum saalimun li nafsihi wa minhum muqtasid wa minhum saabiqun bil xayraat. Ñetti kuréel yii ñu am. Gis nga wa minhum saabiqun bil xayraat mooy inna ibaadi laysa laka alayhim sultaan, mooy fa basir ibaadi lisina yastami'una qawla, mooy wa anaabu ilallahi lahumul busra fa basir ibaadi. Kon wa minhum saabiqun bil xayraat ñooñu la alquran di taxbiir di ci baatub inna ci ibaadi. Bu dee ñaareelu kuréel ba te mooy wa minhum muqtasidun, te ñooñu mooy wa axaruna ihtarafu bi sunubihim xalatu xamalan saalihan wa axara sayyan, mooy ñi nga xam daal dañuy jaxase lu baax ak lu bon. Ñooñu nag suñu borom la muy jëflante ak ñoom mooy xasallah an yatuuba alayhim inna allaha xafurun rahim. Ñooñu suñu borom mi ngi jëflante ñoom ci nabbi xibaadiya, ñooñu la alxuraan di wane ci xibaadiya. Kon am na ibaadi, am na xibaadiya.
Nabbi ibadiya anni anna al xafur rahim. Informel sama jaam yi nga xam ne dañuy jaxase ak lu baax ak lu bon, na ngeen wax leen man maay jéggalaa kon bi, maay yaa yërëmaa kon bi. Gis nga, xul li ibadiya alladina amanu yuqimu salaata wa yunfiqu mimma razaqnahum sirran wa alaniyatan, ak qul yaa ibadiya alladina asrafu ala anfusihim laa taqnatu min rahmatillahi inna Allaha yaxfiru dunuba jamia. Waxal sama jaam yi nga xam ne tooñ nañ seen bopp, buñ naagu ci yërmaane Yàlla, Yàlla day jégale bàkkaar yépp. Kon am na ibaadi mooy wa minhum saabiqun bil xayraat, am na ibaadiya mooy wa minhum muqtasidun. Bu dee kuréel gu njëkk ga nag mooy fa minhum saalimun li nafsihi nag, ñooy al abid, mooy jaam yu goradi yi, mooy jaam yi weddi xéewal, mooy jaam yi nga xam ne dañuy weddi xéewal suñu borom. Ñooñu nag suñu borom al abid la leen di wooyee. Daalika bimaa qaddamat aydikum wa anna Allaha laysa bi salaamin lil abid. Daalika bimaa qaddamat yadaaka wa anna Allaha laysa bi salaamin lil abid. Xaala laa taxtasimu ladayya wa qad qadamtu ilaykum bil wa'iid maa yubaddalul qawlu ladayya wa maa ana bi salaamin lil abid. Loolu mooy man amila saalihan fa li nafsihi wa man asaa fa alayha wa maa rabbuka bi salaamin lil abid. Mooy ñi nga xam ne dañuy weddi xéewal, dañoo goree di. Kon ibaad yi mooy ñi nga xam ne saytaane mënul ci ñoom dara. Al abid yi nag mooy ñi nga xam ne ñi ngi ci loxol saytaane. Al abid, al ibaad yi nag mooy nag li indi nag jafe-jafe bi, mooy moom la ñuy xëccoo. Saytaane bëgg leen a indi boole leen ci al abid. Gaa yu baax yi bëgg leen a xëcc indi leen ci ibaad yi. Gis nga sax sëñ bi bi muy wax sëñ Tuubaa ne katabtu fil bahri anni la amuddu yaddi ila nasaara lu mu wax abidil ma'i wa tiini. Moo tax mu tudd leen foofu abid. Sëñ Tuubaa daa bokk ci saabiqun bil xayraat, bokk ci inna ibaadi laysa laka alayhim sultaan. Moo tax xasiida ak ay sax mu tënkee ko inna ibaadi laysa laka alayhim sultaanun, te wax ca tarjumaan jene man bismillahi rahmaani rahim wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. A'uuzu billahi mina shaytaani rajim wa qad ayyasahu minni bila tasliti shay'an minhu ala shay'in minni. Muslu ci Yàlla ba noppi dana Yàlla naagaloona saytaane ci man, amul dara lu mu am influence ci man, dara am amul dara ci sama dara influence ba faw. Kon mi ngi war ne kon moom ci ibaad yi la bokk. Gi tax sunu Boroom inna ibaadi laysa laka alayhim sultaan. Kon xam nga sëriñ bi mënutoon a ñàkk a dem Jeewal, ndax conflit intérêt dafa am, dafa taxaw. Nit ñi ñetti xaaj lañ, saytaane bëgg a jël benn xaaj bi, sëñ bi bëgg a jël benn xaaj bi, te mooy ibaadiya. Loolu moo waral Jeewal. Saytaane di woo nit ñi jëme leen ci kéefër ak bokkaale, sëriñ bi di woo boppam ak nit ñi jëme ci boromam. Nasaraan yi ñoom itam ñoom la saytaane samp ngir mën a jaarale seen plan ci ñoom. Kon lii moo waral Jeewal am. Moo tax sëñ bi ne inna la si maha liqa a Jeewal lahu ni da an mawqinan bi yaa wali. Ak see Jeewal lam doon si kër mooy yaa waliyu yaa nasir. Booba nag sëñ bi dafa nekk ci mansila iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, te danaa ko leeral. Moo tax mu doon wirdu yaa waliyu yaa nasir. Loolu mooy inna waliyallahu lati nasalal kitaab wa huwa yatawalla saalihiina. Yaa wali mooy zalika bi anna Allaha mawla lazina amanu, mooy allahu wali lazina amanu yuxrijuhum mina zulumaati ila nuur. Gis nga wilaaya googu day waral ñaar, taqtadi at tahyid wa nasra ala al aada. Wilaaya wali googu moo waral suñ borom di la dëgëral, di la dimbali ci noon yi. Loolu la ciy tegtal mooy li suñu borom wax ne anta mawleena fansurna alal qawmil kaafiriina. Yow Yàlla yaa méngoo ak ñun, kon nag dimbali ñu ci sunu noon yi. Wilaaya googu ñaar la, amma ak xaasa. Am gi dafa ëmb yéefar bi ak jullit bi. Xaas bi nag moom la suñu borom jox jaamam yi ko gëm. Sëñ Tuubaa woo gi mu doon woo suñu borom ci yaa wali yaa nasir, wali googu day tegtale gëmam Yàlla gu mat sëkk, di tegtale wéetalam Yàlla gu mat sëkk, di tegtale mahdul xibaada. Loolu mooy allazina amanu wa amilu saalihaat. Tur wi mu doon sikkar mooy iyyaka na'budu. Bu dee tur wam doon sikkar di nasiru, ñëw na ci Alxuraan ñeenti yoon. Ana Allaha mawlaakum nihmal mawla wa nihman nasiru. Waxtasimu billahi huwa mawlaakum fa nihmal mawla wa nihman nasiru. Wa kafa billahi nasiran wa kafa bi rabbika haadiyan wa nasira. An nasir nag maanaam mooy ki féetewoo méngoo dimbali jaamam yi, ki leen di dëgëral, di leen défendre. Moo tax ñaari tur yi Sëñ Tuubaa doon way ca Doon sikkara ca Jeewal ismaani mutaraadifaani la, dañoo kii ndax wa maa lakum min dunillahi min waliyin wala nasirin. Alxuraan ñoom lay boole. Wala waxaatalakum lasina kafaroo lawalul adbaara suma laa yajiduna waliyan wala nasira. Moo tax Sëñ Tuubaa ne malakani xayru nasirin wa waliyin ab xaa sururin fi rabil awel. Sëñ Tuubaa ni Alxuraan di waxee lay waxee. Moo tax nasir gii mooy moo tolloog manteltu wa iyyaka nastahin. Te kat wa man nasru ila min indillahi al aziz. Sëñ Tuubaa nag ci Jeewal ñaari ndëggoom yi da koo tegoon ci iyyaka nahmadu wa iyyaka nastahinu. Moo tax mu am ca Jeewal ndam lu rëy. Iblis moo ngemm tubaab yi. Moo tax ba ñu dajee ca Jeewal, Iblis tegal ko plan bu garaaw boo xam ne bu plan boobu réussiroon sëñ bi du am ndam. Waaye nag plan ba Iblis moo ci mujj a tàbbi. Bi sëñ bi ne tëll, Iblis dafa xàll ne may leen ma, may leen ma, mooy armée bi mu àndaloon, may leen ma kii sama bopp dong moo ma ci doy. Sëñ Tuubaa dégg ko ne may itam kii may leen ma sama digg ak moom moroom, sama bopp doyu ma ci, sama borom rek moo ma ci doy, wéeru ci Yàlla. Xisa bi ñu ngi ko jëlee ci sëñ Abdou Karim Touré, mu jëlee ko ci sëñ Tuubaa. Nee na saytaane waaxo wut si ko, sëñ bi waaxo wut si ko, nee na bañ roofoo saytaane moo gën a woyof xobi garab. Sëñ bi yëkkati ko teg ko ci suuf. Loolu moo waral ay saminillah inda jeewali iblisa isnaadaytuhu bi awali. Saytaane keroog la naagu ci Seexul Xadim. Kon sëñ bi moom dafa dellu ci boroomam, wéeru ci boroomam, doyloo boroomam, bañ a gis dara. Moo tax mu ne may Yàlla rek moo ma ci doy, wéeru ci boroomam, muslu ci boroomam. Kon loolu la. Kon bokk na ci li tax seytaane naagu ci sëñ Tuubaa, sëñ Cheikh, ñaari fiir yi Iblis di fiiree nit ñi, yi ci gën a màgg, sëñ Tuubaa moom dafa ñëw ñaar yooyu contraire ñaar yooyu, mu def ko muy am njàngaleem, mu def ko muy yoonam. Ba ci njëkk mooy attawaadu. Xam nga Iblis daa gentale ci woyof, wàcc sa bopp, dem ci dëkkub rëy. Waaw, lu ma waxoon lam akun li as li basirin ba sunu borom naan ko astakbarta am kunta minal aalamiina. Mu dem ci rëy. Sëñ bi nag ñëw woo murid yi, jële leen ci rëy, yóbbu leen ci wàcc seen bopp. Murid dëgg-dëgg kum gis day jàpp ne yaa ko gën ngir wàcce boppam. Moo tax buntu wàcc sa bopp ñu bari ci nitu Yàlla yi jaar nañ ca àgg ci suñu borom. Ku rëy nag moom daa àgg ci suñu borom. Kon foofa la sëñ bi njëkk a jaaxalee Iblis. Ñaareel ba mooy Iblis dafa am lu mu waxoon. Dafa waxoon ne la aatiyannahum min bayni aydihim wa min xalfihim wa an samailihim wala tajidu aktharahum shakirina. Iblis xam na dëgg-dëgg cant nam toll fa sun borom, dëgg-dëgg cant nam toll fa sun borom ak nam rëyee ak nam màggee. Moo tax mu ne danaa dikkee sa jaami ndeyjoor ak càmmoñ ak kanam ak ginnaaw, danaa fexe ba sa jaami ñi ci ëpp duñ la sant. Ah, sëñ Tuubaa da ñëw woote yoonu murit wii muy yoonu cant. Bu neexee nga sant, bu naqaree nga sant, sant aal yu ne. Lii tax sëñ Tuubaa mujj jaaxal Iblis ba sun borom sax mujj na cee dugg. Gis nga boo xoolee xasiida yi mujj yëpp sëñ Tuubaa amul a'uuzu billahi mina shaytaani rajim bismillahi rahmaani rahiim lay tàmbalee. Xam nga loolu lu ko waral? Daa mujj suñ borom intervenir. Bu sëñ Tuubaa jëlee xalimaam ne a'uuzu billahi mina shaytaani rajim, suñ borom ne ko bàyyil jàmbur kooku naagalu ci yow, nopp ci yow bu yàgg. Bi sëñ bi nag di jógee ci Jeewal, bi sëñ bi di jógee Jeewal, dafa dajanteeg commandant Leclerc, nga xam ne li ëpp ci exil bi ci moom la jaare, ndax daa nekkoon goro. Waaw, léegi nag di jël si sëñ bi, ñu daje Jeewal. Moo tax commandant Leclerc ak mujjam mujj nañu ko exilé Gabon, mu fekk fa sëñ bi. Bay wax tubaab bi naa na ngeen maytu sama rabu laa, lu ma dal moo ma ko teg.
Kon ca bis boobu la sëñ bi dajeeg ñoom Jeewal. Boo demee ci Irwa un Nadim da nga fa fekk mu ne sëñ ma Bàññ Njaay mi ñu gën a xam ci ma Bàññ Xujja bokkoon na ci ñi ànd ak sëriñ bi jóge Mbàkke Baari dem Jeewal. Kon ñuy wax ne sëñ bi génn moom rek moo génn, ah sëñ bi muy génn Mbàkke Baari de am na ñu àndal, sëñ ma Bàññ Xujja Njaay mii ci la bokk. Nee na bañ agsee Jeewal ndox dafa manqué. Satala gi sëñ bi di jàppoo ndox amu ci. Nee na ñu jaaxle lool ndax xamoon na sëñ bi ni mu fonkee njàpp. Sëñ bi yaakaar naa ñaari sëñ bi waaw la mosa ti kii tam amee ndox kii na ko sëñ Musaa Ka wax na ko ci marché borom daaru ba. Benn ba mooy ba ñuy tuddi sëñ Masamba. Léegi nag te sëñ Tuubaa sax entre parenthèse wax na ca Jawharu Nafis ne képp kuy tiim di julli te amoo ngant sa julli googu doo ci jëlee loolu jahannama wal iyaasu billah. Nee na ñu jaaxale ndax satal ak sëñ bi amul ndox. Nee na ñu jékki-jékki rek gis ku yenu bagaanu ndox, xamuñu fa mu jógee. Ñu waxanteeg moom waaye dëggantuwuñ làkk bi muy làkk. Ah ñu waxanteeg moom làkk universel. Xam nga làkk universel mooy lan? Mooy làkk junj. Junj moom universel la, làkk universel la. Bañ ko junjee satala gi mu duy leen satala gi ba mu fees, ñu naan sëñ bi jàpp. Mu ne wakaana laa yata watawada sayq wakaana laa yata yamum. Sëñ bi daawul jàpp, daawul tiim. Nee na kooko dem lam naxrif lahu xabaran wala luxatan, xamuñu ci moom, amuñ ci moom benn information, lam doon làkkit kenn ku ko dégg foofu amul. Mu ne wa kaanat karaamatan ajibatan li cheikh yi, loolu nag karaama gu yéeme la ci Cheikhul Xadim. Waaye borom Irwa u Nadim di Cheikh Mouhamad Lamine Diop Dagana, yàlla nañu ko yàlla fayal, nee na bañ agsee, nee na bañ julee tàkkusaan bisub 10 août 1895, moo tolloog samedi 18 ci weeru safar. Ba sëñ bi julee tàkkusaan ba noppi, commandant Leclerc da koo ñëw bëgg a waxanteeg sëñ bi. Sëñ bi wëlbati kanamam, dëdd ko jëmale kanamam ca boroomam, jàng bismillahi rahmaani rahim 50 yoon. Mooy li ma doon wax al axsu bil asbaab, moom la sëñ bi jëfandikoo foofu. Ndax téere ñoo wax ne képp ko jàng bismillahi 50 yoon ci kanamu tooñkat, yàlla dan la ko nooyalal, dan la ko tàggatal, dan la ko toroxal. Mu ne ba sëñ bi jàngee loolu, mu ne fa laanat shiddatuhu wantafaat jamratuhu. Mu fekkoon ne daa meroon ba doon xalub sawara, ah moom xalwa naka mej giim tar gam taroon, dëgër gam dëgëroon, mujj soppali ko nooy nepp. Fa xaarija musrihan ila haajati yi, mu gaaw génn dem ci ajom. Nee na obit naa mahal wasir sodaane comment naa la ko dem nag, waaye nag kam fa bàyyoon ci nit ñu ñuul ñi, kooko la fa mujj fanaanal. Loolu sax sëñ Tuubaa wax na ko, waxal na ko boppam: wa baxdama laaqu alladina xaraju li daarihi wa fi suduri xarajun saaro mahan nahwal wasiri musrihina wa hinda waxtil xasri salloo xaasihina. Cey xoolal foofu, commande naa wër la, tubaab bi wër la, ñu war laa jàpp, waaye sëñ bi naan salloo xaasihina. Nga xam ne xasiyatullaahi gi am ci julli gi sax sëñ baa ngi koy melal. Tiitul, raful, jàqul, deful dara, julli na mu war a jullee, teewlu gaag màggal yàlla gaag lépp ñëw. Wa salloo xaasihina. Mu ne wa baxdaha laa xaa daakal wasiiru wa xawlahul jaysu wa fiihi man yasuuru. Ginnaaw ko nag la ko commandant Leclerc ñëw dajeeg moom, armée bi ñu ngi ko wër, wa fiihi man yasuuru, waaye ca biir foofu am na ca koo xam ne moom daa ñëw di siyaare si. Kooku mooy sëñ Omar ñaan Seexu Ngunjura ñaan, moom moo ñëwoon di siyaare si sëñ Tuubaa. Mu ne wajjaha wajhahu ilallahi alkarim doonal wasir la yu naa la maay rom, mu jëmale kanamam ca boroomam wëlif commandant Leclerc ngir mu am la mu bëgg fa boroomam. Mu bas mi leen xam si na saatarin, mu def bismillah ne 50 yoon saata do rehin ànd ak toroxlu li man mata yak bir adwan yasre. Lii ci al axsu bil asbaabi la, moom la ko sëñ bi def. Sëñ bi léppam daa mat. Bu at tawakkulu xaali, léeg-léeg mu wéeru ci yàlla, léeg-léeg mu al axsu bil asbaab, lu ci ne lam laaj mu def ko. Mu ne wa xarajal wasiiru musrihan ila haajati wa baata thamma sa ila. Te commandant Leclerc la ko taxoon a jóg mooy Dafa amoon ndigal sëñ bi bu mu fanaan Jeewal. Sëñ bi am ndigal ci boroomam ngir fanaan Jeewal. Moo tax la sëñ Tuubaa bëggoon am na seen defet bu njëkk foofa la. Defet bu njëkk ba ca Jeewal la. Sëñ bi nag la ëppoon la mu doon si kër foofu, wax naa ko yaa wali yaa nasiir ak inna wali laahu lasi nasalal kitaaba wa huwa yatawalla saalihiina. Loolu mooy maanaam ayasa minallaahi inda jeewali iblisa isnaadaytuhu bi yaa wali. Moo tax mu ne billaahi faaraqtu nasara jeewali wa xayri xat an bilaa tanaawali. Li ci des yi ci des yëpp jël bu yeex la, waaye trois appuis wala quatre appuis Jeewal lañ ko defee. Sëñ bi fanaan foofu, fanaan ci Jeewal. Kon état bu Jeewal mi ngi nii, lu bari lañ ca mën a jàngatee, lu bari ay bind yu bari feeñ na ci, yu bari ñëw na ci, waaye ngir bañ a guddal moo tax mën nañoo yem foofu. Waaye daal dañ gis Jeewal ni fa sëñ ba indee wéetal Yàlla gu mat sëkk, doyloo Yàlla gu mat sëkk, wakkilu Yàlla, wakkilu ci Yàlla, wakkilu gu mat sëkk, ba tax muy tudd wird waliyu ak nasay ak nasiiru. Wax naa ko, mi ngi ci mantiratu iyyaaka na'budu wa iyyaaka nasta'iin. Nga gis foofa sëñ bi ni mu fonkee ndigalu boroom, lu ko suñ boroom digal lu mu métti métti, lu mu tar tar, loolu lay def. Nga gis nim bi ko seytaane tàndaree pièce, ni mu delloo lépp ci boroomam, muslu ci Yàlla ci seytaane, ne sama borom rek moo ma ci doy. Kon yooyu bind la yu ñu war a jël, bañ ko nettali rek di dem, waaye ñu mën ci jëlee ay bind, jël ci ay duruus, jël ci ay ibar. Kon foofu danaa yem ci état bu Jeewal.
Jërëjëf Sëñ Amadou Bassir, am na solo lool, muy étape bu am solo boobu muy Jeewal. Jeewal nag kon xam naa dangay gis lu bëree bëri ci mbindum sëriñ bi mu ciy ñëw. Bokk na ci li wax ne naajeetuhu yaa nasiiru yaa wali kafaytani iblisa inda jeewali. Maa ngi koy wocc ñaari turam yooyu nag, moom suñ borom mu fegal ma iblis ca Jeewal. Mooy li Cheikh Amadou Bassir doon wax léegi, ñoom ñaar biñ dajee, kii moom noo boppam sukkandiku ci boppam, sëñ bi moom delluwaat lépp ci boromam, boromam dox seen diggante, mu daane ko fa jël boo xam ne mën nañ ne seen diggante foofu la jeexee. Moo tax mu wax ne ay yasaminillahu inda jeewali, maanaam suñ borom naagaloon na iblis ci man bu mënalu ma dara. Waaye gis nga itam day feeñ bu baax a baax a baax sëñ bi itam ne ko suñ borom tabaaraka wa taala jàppandale ak jaamu Yàlla. Ndax ku ne xam na ne dem ba amoo ndox moo tiimee ngir jàpp, waaye am jëmm ju ñëw andil la ndox jox la ko te xamuñu làkk muy wax, xamuñu ci moom benn xibaar, la ko fa andi woon mooy jox leen am ndox rek ba noppi dem yoonam. Waaye gis nga itam moom sëriñ bi ni nga xamee ne noonu lay néggandikoo ndigalul boromam ci lu mën a doon, nga xam ne ku mën a taxaw ci kanam moom koo mën a doon, feeg amagul ndigalul boromam mënoo koo def loo dara loo xam ne neexu ko. Ndax Leclerc moom muy wax nga xam ne moo ñëw jàkkaarloog sëñ bi, amoon yéene jële ko mu bañ a fanaan, waaye gis nga ni sëñ bi def delluwaat ci boromam, jàng bismillahi rahmaani rahim 50 yoon, wëlbati ko jàkkaarloog moom, moom aw ayam daal di jeex, mu daal di ko fay bàyyi dem ca mbir boppam. Sëñ bi fanaan fa na nga xamee ne noonu la ko bëggee woon ci ndigalul boromam, waaye fanaanee tudd Yàlla nag. Gis na ci gis nam ni mu taqoo tur Yàlla, nga xam ne fu mu mën a nekk rek mi ngi taqoo tur Yàlla ak salaatu ala nabi. Loolu tam lu ñu mën a jàngate la ci mbirum sëriñ bi. Waaye gis nga itam tabarakallahu étape boobu am solo gi mu am solo tax na ba ni ma ko waxee léegi ci njëlbeen, muy sëñ bi di ko junj lu bëree bëri ci ay mbindam, bu demee fekk ko ci ba mu jagleel ko xasida boppam koo xam ne mooy ay yasaminillahu inda jeewali, nga xam ne ca la jaare sax nettali waale far étape yu bëree bëree bëri ci biir tukki bi. Comme Cheikh Amadou Bassir, duñ téye kàddu gi lu bëri, waxtu waa ngi ñëw, dañuy daal di ñëw rek ci étape bu am solo muy Kokki. Kokki kon xam ne moom itam sëñ ba jaar na fa, am na xew-xew yoo xam ne xew na fa, nga dikkal ñu ci incha allah.
Jërëjëf sëriñ Cheikhouna. Sëñ bi nag bi mu fanaanee foofu ba fajar la fa jógee nag jëm Kokki. Gis nga sëñ Moussa Ka sax mi ngi koy wax, bisub keroog la daam rañaani baar yi fajare gaaw maxal abraale dajeeg tubaab ba daal di yenn Jeewal fanaan fa, mbóodi rëy na duñ ko siiwal. Nee na keroog la njëkk a gis ahlu badrin, ba mu xëyee suba ak dibéer lañ ko dar. Suba ak dibéer googu la jógee Jeewal. Keroog la way asmaa u ahlu badrin boole ko muqaddamaat bu rëy bi nasrin. Kon asmaa u ahlu badrin foofu la ko sëñ bi waye ca Kokki. Loolu boo demee ci téereb Minahul Miskiya fil Xawaariqil Mbakki yi bu as Cheikh Mouhamed Lamine Diop Dagana, da nga ko fekk. Muy wax ne bi mu agsee Kokki la yónnee Ci borom xam-xam bu baax. Arsala xiina wasala ila Kokki, arsala ila alimin saalihin min ahliha, borom xam-xam bu yiw bu bokk ci waa Kokki, min abna il Muxtaar al wali, mu bokk ci doomi Maxtaar Ndumbe mi waliyu. Borom xam-xam bu baax boobu kan la? Ñu ne yuqaal lahu Masamba Gàdd, ñu koy wax Masamba Gàdd. Moom mooy bàyyu Masamba Aminata. Masamba Gàdd moomu nee na min axwaali ibnahi as Seydil Moustapha wa Seydil Basir radiyallahu anhuma, nijaay la ci sëñ Mour Moustapha, nijaay la ci sëñ Basiru, ndax kenn ku ne xam na ne ñoom ñaar yooñu ku ci ne sëtub Maxtaar Ndumbe nga, surtout sëtub Njaga Isa Jeey nga. Nee na Masamba Gàdd moomu fa ataa huwa wa ummuhu yubkiyaani, Masamba Gàdd ñëw ànd ak ndeyam ñuy jooy. Mu ne wala aw tabki hiya, wala yaayam moo doon jooy. Fa amara sayxu Masamba bi an yaatihi bi lawhin, sëñ bi digal ko mu indi këyit, yaktubu alayhi, këyit gu mën a bindee. Fa zahaba musrihan, mu dem ci bu gaaw, wa ata bi lawhin, mu ne wa ala salika lawhi ibtada xidmata ahlu badrin, xasiida ak asma ahlu badrin ci aliwa jooju la ko sëñ bi tàmbale. Moo tax mu ne u baxdaru jooxi minal bahri, bi sëñ bi jógee ci géej gi ci atum kasasin 1902, lam yadrik a Cheikh Masamba xayan, fekkul Masamba muy dund, waaye wa bassara ahlahu bi busaaratin, mu bigal waa kër Masamba Gàdd moomu. Lan leen bigal? Maxanaaha anna Allaha tabaaraka wa taala shakara lahu wa ahli bayti bi zalika lahu, maanaam suñ borom daal sant na ko, cant waa këram ci loolee mu ko joxoon, mu tàmbalee ko lahul, mu tàmbalee ko asmaa ahlu badrin, wa jasaahum bihi xayran, Yàlla na Yàlla fay na leen ci aw yiw bare bare, tëjee ko baxin baxin. Est-ce que kon sëñ Tuubaa, xoolal Masamba Gàdd mii lam joxoon sëñ Tuubaa mu tàmbalee ci asmaa ahlu badrin, loolu rek Yàlla fay na ko ci ba fay ga la laafaali ahlu baytihim. Kooku mooy Cheikhul Khadim. Waaye am na beneen xew-xew bu am Jeewal boo xam ne tax may mujj ko indi mooy dafa lënkaloog Ndar gi. Sëñ bi bi mu jógee Kokki Louga dem jël fa saxaar dem Ndar. Waaye boo demee ci Minahul Miskiya bu Cheikh Mahamad Lañu Dagana, paas 25, mu ne wa amaanatullahi taala allati xaqada alayhim yawma Jeewal, mooy dafa am ndaje mu am Jeewal. Kon Jeewal ñetti ndaje am na fa. Sëñ bi ak tubaab bi mooy benn Jeewal, mooy benn ndaje bi, mooy benn rencontre bi. Beneen bi sëñ bi ak Iblis. Beneen bi nag sun borom moo ko dajale woon. Wa zalika anna Allaha tabaraka wa taala xaala li ahli badrin, sun borom moo wax waa ahli badrin ba mu leen teewalee foofu ca Badar ne inna abdi, sama jaam bii di Ahmadou Bamba, axrajahul fujaar, kàccoor yi ñoo ko génne, fasaara mun faren, mujj ci ndung seen biir, fashhadu bi anni jaxaltuhu minkum, na ngeen seede ne def naa ko mu bokk, mu doon kenn ci yéen. Waa ahlu badrin lu ñu wax? Fa xaalu xabil naa waradinaa, ñoom waa ahlu badrin ñëpp ne nangu nañ, gërëm nañ Ahmadou Bamba mii bokk doon kenn ci ñun, ak Cheikh Ahmadou Bamba. Waaye fashhad lana yaa muxziyal kafirina bi annahu laa yatawajjahu ilayya aduwwun bima laa yaliqu ila waqad axzaynaahu bika. Yow Yàlla nag ñuy seedeel ne yow Yàlla mi gàccal yéefar yi ne kenn du jëmale sëñ Tuubaa benn noon du jëmale sëñ Tuubaa lu yellul lu dul ñun waa ahlu badrin ñoo koy gàccaal ci yow. Kon défense sëñ bi waa ahlu badrin ñoo ko yoroon. Moo tax booba ba ni mu fi jógee musta tàqali ko waa ahlu badrin. Xaw ma doon mu gudd, danaa ci ñëw. Loolu moo waral asiru ma al abraari hiina asiru wasanal hida anni hunaka asiru. Moo tax sëñ bi di wax ne maa ngi dox ànd ak tubaab yi waxtu may dox, te tubaab yi ñu ngi jàpp ne man seen captif laa, te ñoom il n'est rien compris, man du ma seen captif. Kon asiru ma al abraari hiina asiru, al abraari foofu mooy waa ahlu badrin. Waaye nga gis ci xasida googu rek sëñ bi sensé waxin wax. Xam nga asiru jumlatul fi'liya la, loolu am na lu muy wuññu, waaye mu indi masir ya maxal abraari def ko jumlatul ismiya. Kon day wane ne am na doxub zahir bu muy dox, am na doxub baatin bu muy dox. Doxub zahir moom la exprimé, moom la taxbir ci jumlatul Fi'liya. Doxub baatin bi moom la taabir ci jumlatal ismiya, mooy masiri mahal axyaarillaahi bi nabi maa li xayrillaahi awdu masiri. Gis nga dox boobu di doxub baatin bi moom la wax ci biir xasiidu asiru ne jeex na. Waxaatabtu fil bahri is sayri intaha, maa ngi waxanteeg suñu borom sama dox bi boobu jeex na, te boobu àggagul Gabon. Xam nga asiru nag sëñ bi da cee def ñetti, sëñ bi da cee waxee ñetti dimension. Waxee na ci dimension Ahmad Bamba, waxee na ci dimension Xadimu Rasul, waxee na ci dimension Abdullahi. Xam nga Xadimu Rasul fan la ko waxtaanee? Ci biir asiru. Xam nga nee na ñi ngi ma jàpp, ma nekk seen captif, ñu jàpp ne man seen prisonnier la. Waaw, lu mu wax? Uxaatibuhu bil mati wa huwa bi taybatin wa inna lahu jaarun yasuuru. Waaw, kii tubaab bi jàpp nii war ko yóbbu Gabon, moo ne maa ngi waxanteeg yonent bi ci di ko tagg, te yonent bi ma ngi ca Tayba Madina, wa inni lahu jaarun hunaak, man voisinam laa foofu di ko ziyaare. Kooku mooy Xadimu Rasul. Kon lii la waa ahlu badrin waxanteeg keroog sun borom, ba sun borom nee leen na ngeen seet ne kii dama koy def mu bokk ci yéen. Yonent bi nag soog ko ne ko im si laa tax sa dara lan. Loolu ca samedi ba la woon moom. Ba mu xëyee suba nag la tàmbali di way asma ahlu badrin. Moo tax nga gis ni ko borom irwa dem di melalee wa fii xaddi yawmal ahadi saraxa fi xidmati ahli badrin bi nasmin kal yawaqit. Nee na way woo xam ne dafa mel ni or, dafa mel ni jamaa ci rafetaay. Wa huwa fi kitaabihil fulkil masoon, ma ngi ci fulkul masoon. Wa hada fi xariti kokki. Kon asma ahlu badrin sëñ baa ngi ko tàmbali way ci 19 ci weeru safar, moo tolloog la 11 août 1895. Kon 19 ci weeru safar jay si sin ci la sëñ bi tàmbali asma ahlu badrin. Waaye nag ma ngi ko mottalee ca Ndar ca weeru gàmmu ga, ca la mottalee asma wu ahlu badrin. Ginnaaw ko nag la waaye nag xasiida ak asiru mahal abraari wasanal xidda ani hunaaka asiru, di wane ne moom mi ngi fàddu, mi ngi dem ànd ak waa ahlu badrin. Ñoom ñooy ci wax gi mu wax ne mahal abraari, lii du samay wax, waxi sëñ Mahamad Lam Jóob Dagana. Donte noonu yi ñu ngi jàpp ne moom seen captif lañ, moom nag moom mi ngi dox ànd ak gaa yu baax yi. Kon ci la waxee ne addanil baax yi min ahli badrin, Yàlla mi aji des, Yàlla mi éternel, Yàlla mooma lim ma bokk ci ahlu badrin alayhim ridwaanu muhlil xadri. Loolu nag bu mu jaaxal kenn de. Usmaan Ibnu Xafaan fekkewul xare Badar ba, génnul Madina, doomam dafa doom soxnaam dafa feebaroon, mooy ki ko yont bi joxoon, yont bi jox ko ndigal mu toog di ko toppatoo. Keroog ba doom ja faatoo, doom yont bi ak bi ñuy yëg la ne jullit ñi am nañ ndam, même waxtu la. Te kat fi mu toll booy lim ñi fekk woon xare Badar, boo ne Abubakar, Omar, Ali mu ci ëpp njàmbaar bala nga koo lim nga tudd Ousmane. Sëñ Tuubaa wax na ko ci mim ya, ama salaasatu, nu mu ko waxatee, ama salaasatu ci baylu àgga is xal bu Ousmane fi mu kal xusaati maan. Waaw, maxatuloo isan waxoo yu rattaloo kita. Waaw, loola ma ngay wax ñi fekk woon Badar di lim ne bokk na ñi ko fekk woon Ousmane mu taaru moomu mu rafet moomu nga xam ne malaaka yi dañ ko rusoon, yonent bi rus ko, ñëpp rus ko, moom mi nga xam dañ koo rey, encercler rey ko, te fekk ma nga jàng, ma ngay jàng alquran. Allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar. Kooku mooy Seydina Ousmane. Kon fekkwul xare Badar ak du moom képp, am na ñeneen ñoo xam ne fekkuñ xare Badar te yonent bi moo leen limaale ci ñu fekk xare Badar. Kon bu Sëñ Tuubaa ne àddanil baaqi min ahli badrin, nañ xam ne Yàlla yëfam yëmul fenn te amul fenn ci alxuraan wala sunna fu Yàlla wax ne waa ahli badrin du ma ci boole keneen. Kon ci tàggatoo boobu Sëñ Tuubaa daan tàggatoo yonent bi, mu ne ko imsi laa tax sa xaral. Sëñ Tuubaa waxee ne wa jaxalal muxtaara sallallahu alayhi fil aali wa man walaahu lahu xijaaban maanihan min ad-darar. Yonent bi moo ko defal sange loo xam ne benn lor du ak ci moom. Su ma xaaloo imsi laa taxal xarar, ne ko wéyal pour ragal woro. Kon lii noonu la sëñ bi def àgg nag kokki, tàmbale fa asmaawu ahlu badrin, jeexalee ko Ndar, fa la ko mottalee, fa la ko defee tabiid. Tudd gi waa ahlu badrin tukki ànd ak moom, wane ne ñoom ñooy gàccal képp ku ko namm ci moom aw ay. Loolu la sëñ Tuubaa waxal boppam ne wa baxda ma xaalu ma qiila Daxala fii nasmi ma bihi unila madxala. Loolu mooy asma ahlu badrin. Léegi nag bisub dimanche jooju bañ jullee gee ba noppi ci bisub dimanche ba, ci guddig altine gi, guddig 20 ga lañ laxasee Kokki nag jëm nag Louga. Mu ne wa nahnu namsi wal mataru yarussu alayna rassan daxifa. Ñi ngi dox, taw baa ngi wis wisal nag. Xam nga sëñ bi le 10 août bi muy génn boobu nawet la. Moo tax mu waxoon maam Thierno mën ngaa toog fii ba nawet bi jeex, ba nawet bi jeexee nag fu la neex mën nga faa dëkk. Ñu àgg si Louga fajar, njëkk fajar, yend Louga. Sëñ bi nee na wasal naa ilaa Louga xablal fajari wa kaana maqilu naa samma ay Louga. Mu yend Louga, yend Louga bañ julit tàkkusaan ci bisub altine bi. Wa baxdama salian xasra daxal naa fi safinatil barri ilaa Ndar. Booba nag lañ jël gaalug jéeri dem Ndar. Ñu àgg Ndar xubaylal xurub. Xubayla moom boo ko waxee booba jant bi daanaka sonna rek. Bu ne woon xablal xurub nga xam ne des na lu bari, waaye xubayla moom mooy daanaka rek jant ba sonna. Maam daal mën ngaa wax ne moo ko soteel jant bi ñu àndandoo bi muy dugg Ndar. Foofu nag lay wax naan nafaali xëyri lahu fi xablu fi ndari bi ahli badrin al usudu kadari. Yàlla dàqal na ma ci njëkk ci ahlu badrin. Lu ma ca dàqalee, dàqal na ma ci waa ahlu badrin ñey gaynde yi. Lu ma fa dàqalee kadari samay nax-nax. Moo tax ñi jàpp ne xasida ak ay sax sëñ bi da koo way booba état ba mu toll bind bayit woowu. Kon nu ñuy def nafaali xëyri la xablu gi, kon xablu gi kon nu ñu koy def, nu ñuy def xablu gi? Waaw, sëñ bi dafa ñëw ñibbisi ba njaareem la wayaatee xasida ak ay sax di ci nettali géej gi. Kon nooy def xablu gi? Kon daa nekk Ndar naan xablu. Sëñ bi nag nee na Ndar gii wa fii tilkal jasiri, wa fii tilkal jasiri, nee na ci île bii di Ndar daje naa fekk loo xam ne duma ko fàttali ko mukk, duma ko tudd mukk, duma ko nettali mukk. Lu tax? Te addu ban maa xayra maskurin, ngir am teggin ak sun borom mi nga xam ne mooy xayru maskur, moom ngay jëf lu néew mu fay la lu bari. Waaye la ma daj ci Ndar yëpp damaa xam ne tarbiyatul hayyi alladi laa yamut, yaruk sun borom la, tarbiya ak sun borom mi nga xam ne dund te du dee. Nekke mbokk yi, sun borom mi dund te du dee moo yar Sëñ Tuubaa ca Ndar. Ndeke Sëñ Tuubaa ne woon na sama doom yi Yàlla muy dund te du dee moo leen yar, te yarub kuy dund tey dee bokkut ak yarub kuy dund te du dee. Kon Sëñ Tuubaa ak yonent ak doomam yi ñoo bokk ku leen yar. Te it Sëñ Tuubaa ak yonent bi ñoo bokk ku yar. Yonent neen addabani rabbi fa ahsana tahdibi, suñu borom moo ma yar tarfatal sama yar. Kon Yàlla nañu Yàlla boole ci yarub Sëñ Tuubaa boobu ak yarub doomi Sëñ Tuubaa boobu. Nee nag sax naa foofa ci île boobu ca Ndar bi shiddatin, ci tartar. Nee na nag war ruqaba aw kasiratun. Nee na xam nga mi nga ñëw Ndar altine bi timis di jot. Altine bi mooy 20 fan ci weeru safar. Nee na la des ci weeru safar yépp maa ngi ko des Ndar. Weeru gàmm yépp maa ngi ko des Ndar. Weeru gàmm yépp maa ngi ko des Ndar. Ndar fa lañ ko booleeg gaynde ga. Waaye boobu ils n'ont rien compris. Buñ comprendre duñ ko booleeg Ndar gi. Buñ xamoon ne sëñ bi bi muy sanc Touba di taalif Matlabul Fawzayni, gaynde dàq na ak njaa àll muy daw da daw ba njaa àll gi làqatu ci ginnaaw sëñ Touba. Gaynde gi freiné taxaw di xool sëñ Touba ba ci yàgg mu dem. Buñ ko xamoon loolu duñ ko boole gaynde gi. Te boobu dañoo luyee ak gaynde. Bi ñu luyee gaynde gi xiifal ko ay fan, boole ko Cheikhul Khadim radiyallahu anhu. Cheikhul Khadim ba muy dem ñu boole ko kenn ku ko war a gidde yóbbu ko fa gaynde ga nekk. Cheikhul Khadim neen damaa dem ba jub gis Rasulullah ne ma taxawal, ma taxaw di waxanteeg yonent bi. Yonent bi ne xamal ma gaynde moo fa nekk waaye du la lor. Nee na tubaab bi jàpp ne man boobu gaynde gi ma gis moo tax ma hésité, waaye daal dañ cee toog tuuti gaynde gi songu songu moo xam ne dafa tëb weesu ma ba noppi nag dem fàdd git bi ma doon yóbbu ci gaynde ga.
Tëb sëñ Tuubaa nga xam ne amul soxla sëñ Tuubaa weesu ko fi gaynde gu xiif bu fekkoon ne amutoon lu koy jox ndigal du weesu sëñ bi, waaye dafa jël sëñ bi dem ci ki ci ginnaawam. Foofu nag am na lu fa sew lu doy waar loo xam ne jar nañu ñu bàyyi ko. Gis nga gaynde ga kam fàdd tubaab bi lijjanti wuñ ko de. Borom gaynde ga xam nga ndax dañoo mujj tiire gaynde gi fetal mu faatu. Borom gaynde gi mooy yóbbu ñooñu porte leen plainte di lijjanti ak gayndeem gu ñu rey nañu ko fay, waaye nit ka ñu rey moom mu ko ñu ci dara ba tey. Loolu nag lu doy waar la. Ana ñuy wootee ne ñoom droit de l'homme, ana ñuy woote ne ñoom humaniste lañ. Kon nu ñuy def ak lii tubaab bi def, kooku ay mbokkam war nañ ko fay, war nañ ko nangam nangam ak nangam lu ci war nañ ko xay. Tubaab ba boole woon gaynde ak sëñ Tuubaa ngir mu bëgg mu fàdd ko, te plan bi échoué ba mu fàdd kee, tubaab boobu war nañ ko porter plainte. Lu tax ñuy xiifal ak gaynde di ko boole doomu aadama? Yooyu yëpp amu ci. Yooyu ay bind la ñuy war a jàng. Kon sëñ bi doona la wax ci Ndar googu la wooyee la wayee ñaari muqaddamatayni fi salaati ala nabi safi, ñaari muqaddama yoo xam ni yëpp da ko jëmale ci julli ci yonte bi sallallahu alayhi wa sallam. Kokkeek Lugaak Ndar ak yëpp boo xoolee ci sa alxatuuf da nga gis sëñ bi fu mu ci tudd day wane ne ma ngay jàng alxuraan, ma ngay julli ci yonte bi. Ba ca Ndakaaru néeg bañ ko dugaloon lépp mu nga tudd, mu ngay tudd loola. Mu ne waaye walaa xaytu fii tilkal muddati fii tilkal jasirati maa laa askuruhu abadan te adduban maxa xayra maskurin wa dalika tarbitul xayyi si laa yamut. Diir boobu ma sax Ndar 9 fan wala 10 fan yooyu ak weeru gàmm woowu dajee naag ci île boobu di Ndar loo xam ne dama ko tudd mukk ngir am teggin ak sunu borom. Moo tax am na kuy yónni woon sëñ bi turu asmaa ahlu badrin. Xam nga asmaa ahlu badrin seen tur rek kaaraange la, foo ko suul wala nga def ko fa lor du fa agsi. Am ku ko yónnee sëñ Tubaa ngir bëgg sëñ Tubaa aaroo ko. Sëñ bi ne ko yow ay tur nga may jox waaye ñoom seeni jëmm ñi ngi man. Sëñ baa nee na seen turu ak seeni jëmm asmaauhum mahadawaati taradat li xayril hida fan taradat. Waa ahlu badrin seen tur ak seen jëmm ñoo dàq noonu ñu jëm ci kenn ku man noonu dàqu. Lam yax fa kaw nu ahlu badrin al usud musaxsihina kulla durin wa xasuud nafa li xayri ahlu badrin al usud kulla munafiqin wa xaalin wa xaasid. Waa ahlu badrin ñoo defal lii, ñoo def nii Seexul Xadim. Kon nafa li xayri la xablu fi ndari bi ahli badrin al usud kadri mi ngi noonu. Sëñ Tuubaa waxee ne ko nu ne, bayit wi waxee ne ko nu ne, nee na bi ahli badrin surtout tiiba nafsin musbihim nu surtout. Waa ahlu badrin daal ci laa amee teeyug bakkan, ndax diirub ñoom ñu di ma dimbale ci laa amee loolu. Wax na ko feneen, ila nabi al Mustafa hinda ndari wajjahtu madhan xat asa ala kadri. Nee na jëmale naa ci yonent bi yàlla tànn ca Ndar, jëmale naa ci moom ay tagg yoo xam ne ñoo dañal samay nax-nax. Kon tudd na fa ñaari muxaddama yu mu def ci salaatu bi, waaye tudd na fa ay tagg yu mu def yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ndax sëñ Tuubaa aw taggam ci yonent bi da koy mixé ak salaatu bi, salaatu nabi da koy mixé ak tagg ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Usalli alayhi bi mathin mudhin li yamtidaahun bis salaati musija. Moo tax mu ne lil Mustafa wajaxtu fi ndari maali si waaye saaxa kulla kadari. Yonent bii di Mustafa jëmale naa ko ca Ndar loo xam ne moom a dàqal bépp nax-nax. Wax naa ko xisab gaynde ga foofu la woon. Nee na huwa allati maha isaata ndari ba ni wéy bi jeexee. Nee na man takun bi rasulillahi nusratuhu in talqahul asudu fi ajaamiha talani. Képp ko xam ne sa ndimbal sa renfort mi ngi jógee ci yonent bi, boo dajee gaynde, gaynde ga day nooy. Wa man takun bi rasulillahi nusratuhu in talqahul usudu fi ajaamiha taxuri. Bu fekkee sa renfort sa ndimbal mi ngi jógee ci yonent bi, boo dajee gaynde, gaynde gi day luum. Kon boole gañ ko boole gaynde ga ak natt yu muy wax ak coono yam fay wax yëpp mi ngi bokk min ak daar yi Ndar yi nga xam ne sun borom faral na ko. Kon lii mooy état bu Ndar. Sëñ Seexuna ñoo ngi dog ngànt di jéggalu.
Jërëjëf Cheikh Amadou Bachir, day mel ni waxtaan wi am na solo lool. Mbooleem li nga xam ne séntu woon nañ ko ci lépp, daje nañ ceeg lu koy suñ jot, ndax du kib sëriñ bi étape boo ci jël rek am na ay ibar yu bari ak durus yu bari yuñ ci mën a jàngate, yoo xam ne buñ ko seetaanee bu baax te seetantal ko, dinañ xam liñ ci mën a jële ñu suñ jëmmi bopp. La tàmbalee ca Mbàkke Bari ba muy génn, ba mu jaaree jeewal moom Cheikhuna Ahmad al Xadim, waaye ba mu jaaree fa nga xam ne mooy kokki ku ne xam na ne magu kokki daje woon nañ ngir fas yéene ñëw ngir jàppale ko jëf yi, waaye ba la mu leen wax itam mooy bàyyi leen ak sama borom tabaaraka wa taala. Gis ngeen itam ba mu jógee kokki jëm Louga itam dem na ba ci yoon am ko ñëw ba ci moom ne ko defarul, yaa ngi bëgg a dajeeg kilifa gi, yaa ngi bëgg a dajeeg noonu yi. Waaye la mu koy wax mooy allahu laa yajizu wala yataxallaf, yàlla du wuute te lot, bàyyi naa ko sama bopp. Day mel ni kon moom sëñ bi fu mu mën a jaar ak lu mu mën a def rek, la gën a feeñ ci ay mbiram mooy wakkilu gu mu wakkilu ci boromam, bàyyee lépp gu mu bàyyee ak boromam. La wax ne qad bi'tu tadbiiri bi tadbiiri kali wa naqadal bayu biti bi kalkali, dama koy waxoon ci wasilatu ruux, fu mu nekk rek maanaam lisaanu xaalam loolu lay wax, bàyyee naa sama bopp ak lépp, seetantalu ma sama bopp, aw muy soxla sama bopp, xam gi suñ borom xam samay mbir ak man gi ma mën a lépp ak man gi ma mën a aar doy na ma sëkk. Moo waral état bi mu jaar yëpp mu jaar ci jaaree ñu rafet bu ñëw Ndar googu ak xew-xew yi fa am yëpp tabaarakallaahu. Kon day mel ni étape bi am solo lañ Sëñ Basiiru jàngatal tey ci tukkib sëriñ bi. Incha allahu dinañu àndaat ak yéen ci yeneen étape bi nga xam ne des na ci, moo xam jógee Ndar ba ñëw Ndakaaru la, jógee Ndakaaru ba dem ci géej gi la, ba ni mu ñëwee fi nga xam ne mooy gànnaar, ba mu ñëwee ci yoon Jolof, ba ni mu ñëwee Njaareem, incha allah dinañ ci àndaat ak yéen ak ba yéen borom xam-xam. Cheikh Amadou Bassirou, kon dañuy jox kàddu gi rek incha allah nga ni kàddu yu mujj yi ak kàddu yu tàggoo yi, bu ko defee incha allah ñu ñaan lent ba beneen yoon.
Jërëjëf sëñ Cheikhouna, kàddu yi de moom xanaa kàddu yi cant rek la ak kàddu yi ngërëmaate jëmale ko ci Bichri TV mi ñu may occasion ñu mën a wax dara, wax aslëf ci mbirum Cheikhul Khadim. Mu doon loo xam ne dañu ko jàppee xidmatun li Cheikhul Khadim, te ku fexe ba nga liggéeyal Sëñ Tuubaa kooku amoo ko fayam. Kon ñu ngi leen sant di leen gërëm, di ñaan yàlla ñu fekk màggal gi te rafet nañ ko fekkee te màggalee ko ni ko borom diglee, te li ci suñu borom li ci borom dige woon yëpp ñu am ko, te it yàlla may nu jekku màggal gi. Waaw, ñu màggale ko ni ko borom waxee woon, màggal ko ci benn ruu yi ak benn jëmm yi. Wa ma dalika ala llahi bi aziz. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu itam ñu ngi lay sant bu baax Cheikh Amadou Bassir, la gërëm bu baax a baax ci disponibilité bi nga xam ne nekk na ci yow. Ku ne xam na ne jamono ju ñu nekk jamono ju xat la, yéen sax amu leen jot genn waxtu, amu leen jot jenn jamono, waaye rawatina jamono ji ñu nekk muy weeru safar wi. Kon bu ngeen ñu mayee ay minute ci seen jot lu mu néew néew rek, loolu naw nañ ko lool, loolu sant nañ ko lool. Ñu ngi seereel suñu borom, di seereel Yonent bi alayhi salaatu salaam, di seereel sëriñ bi, waaye di seereel mbokk yi nga xam ne ñooy seetaan jotaay bii ne Cheikh Amadou Bassir mii day fu ñu fëggee ay buntam rek ngir lu mel nii dañu daal di ubbil ay buntam ngir mën ñu koo defal ni ñu ko bëggee. Kon ni ma ko waxee léegi, da ko jàppee xidma muy liggéeyal sëriñ bi, loolu lu wér wér la. Ñu ngi ñaan sëriñ boobu muy liggéeyal, yàlla na ko taxaw, yàlla na ko aar, yàlla na ko sàmm, yàlla na ko gërëm ci liggéey bi nga xam ne moom lay def tam yàgg ko ànd ak ñun. Ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Sëñ Cheikh sax lañu àndaloon ci réalisation bi. Ñoo ngi leen di bàyyi loo xel incha allah ci Bichri TV fekk màggal ga incha allah dinañ ànd ak jotaay yu am solo yoo xam ne ànd ak borom xam yu mel ni Cheikh Amadou Bachir mii ñu jàngatal ñu tukkib sëñ bi nga xam ne moo waral màggal gi. Ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. In uridu illa al islaha mastataatu ma tawfiqiya illa billah. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.